La kenn waxati borom Ndakaaru, léegi yaay borom Abidjan.
Waaw, loolu dafa leer.
Ah, Ada Afrique.
Dafa leer.
Ada Afrique.
Loolu dafa leer. Dafa leer.
Dégg nga gars yi li ñu wax.
Waaw.
Gars yi.
Gars yi, ah, gars yi dañoo gërë rek. Mooy loolu, bilaahi. Ay dégg. Aada rek la ñuy topp. Ay dégg.
Aada Afrique, Ada Afrique.
Ay daa rek.
Waa Ada, yow lan nga def ba ñuy ñëw ci dëkk bi yow?
Non, dëkk bi mooy loolu.
Lii lan nga def ba mu dugg ci kii ci dëkk bi?
Dëkk bi. Fi ñu dem ñoo ko moom. Bilaay. Fi ñu dem ñoo ko moom.
Wala nga may sëriñ fii?
Non, amul sëriñ. Fi ñu dem ñoo ko moom.
Koo koy Ada ànd ak manager am Matar Ndiaye.
Alaaji Lamine Seck doomu Looro. Merci yow.
Matar, Matar ngoog. Kii moo fi teewal CNG bi. CNG bi bees bi. CNG jub jubal jubanti la woote, jub jubal jubanti la CNG woote. Moom moo fi teewal CNG bi. Bëri règlement yi dafa soppeeku wala soppeeku?
Bon, am na ci yu ci changé. Am na yu ci changé. D'ailleurs, fi ma nekk fële, man ak ñoom Lac de Guiers ñoo fa nekk. Maa ngi leen di wax ne dafa baax yéen ngeen xam lu bëri. Te dafa am yoo xam ne boo leen koy wax, ñoom duñ ko comprendre. Ma ne ko nag man dina am ma partager règlement bi. Comme ça ñu jox leen ngeen liiral seen bopp. Ku mënul lire, ñu jàngal la nga xam. Parce que bëri na yoo xam ne ñu ngi koy def, ñoo xamul. Aliou Seye 2 waxtaan nañ ñu xool, mu ne ma lii xaw ma ko woon, lii xaw ma ko woon. Te loolu boo ko defee da ngay am sanction.
Ma ne ñu doon wax Reug Reug du bëre, ñu doon wax Reug Reug du bëre, yàqkat yi doon wax Reug Reug du bëre, yàqkat yi doon wax Reug Reug du bëre. Père Pala ngi nii, Père Pala, le grand manager numéro 1, Père Pala numéro 1, Père Pala champion maa ngi nii de.
Waaw.
Sa doom ñëw na, Père, sa doom.
Waaw, ñëw na, waaw.
Waaye am na combat de.
Waaw.
Reug Reug ngi noonu. Ñëw na signature. Mais daa am ñu doon du bëre.
Tontu li le premier janvier la. Tontu li.
Mbër ji ñëwaat na. Dellu si na ci cosaanam. Borom MMA dellu na cosaanam. Borom MMA dellu na cosaanam. Borom MMA dellu na ci lañ ko xamee. Reug a ngi nii ak ay mbokkam. Lamine Samba, loo nar ci bés bi? Lan nga nar ci bés bi?
Mooy travailler, mbàccum gerte, liggéey. Lamine, il est temps ñu liggéey. Lamine, il est temps ñu raxas xol yi. Jaru ko, Lamine.
Bel, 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 bel. L'homme le plus fort. L'homme le plus fort. L'homme le plus fort.
Et puis dafa am lu ñuy xaar ci moom ci bëre dóor.
Maa la wax loolu.
Wane na boppam ci MMA.
Waaw.
Wane boppam ci bëre simple.
Waaw.
Bëre dóor dafa am lu ñuy xaar ci moom.
Bëre dóor dafa am lu ñuy xaar ci moom. Nan ko ko laaj ba xam. Mais rek. Mais nuyu naa la. Naka lépp jàmm. Le champion du monde.
Ndekete lamb ji ko rek waaye réeru ko.
Ah.
Da koo làqoon rek mais réeru ko. Mbër gi.
Xel mee ngi ci roi des arènes ba léegi wala?
Reug Reug commencé war na sangoo gàllaaj.
Non, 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 loolu moom.
Reug Reug commencé war na sangoo gàllaaj.
Musuma tàggoo gàllaaj.
Ñoom Birane ñëwaat nañu.
Nga ne
Musuma tàggoo gàllaaj.
Ah.
Musuma tàggoo.
Taxar nga ci rib.
Waaw, musuma kaa tàgg, musuma kaa rëcc ba ma ci takkar bi.
Mais Reug Reug, taxaay yooyu da nga ko bàyyi.
Ba léegi maa ngi takku, maa ngi def lépp. Lépp maa ngi doon ko def. Maa ngi doon def lépp.
Non, parce que ki ngay bëreel dafa am gàllaaj moo tax.
Non, ay gàllaaj garaawul suñu. Ay gàllaaj garaawul suñu.
Ah, kon combat boobu tegoo ko ci gàllaaj.
Waaw.
Ci lan nga ko teg?
Si entraînement ak doole.
Et puis Reug Reug, wax ji bari woon na, mais yow da nga ne tekk rek, leeraloo dara. Gars yi naan Reug Reug du dem face à face ba.
Non, du ma leeral dara.
Reug Reug du bëre. Ndekete yow yaa ngi jàpp li nga jàpp rek. Nekk sa nekk sa
Man je suis pare, pare naa. Pare naa.
Da nga pare fépp.
Pare naa si lépp.
Dara du la bett.
Non, never. Chaque jour damay pare man. Man dew ma fenn di pare, chaque jour damay pare.
Mais adversaire bu mel ni Boy Niang numéro 2 nga war a bëre ak moom, nga nekk à l'aise naa damaa pare fépp.
Waaw, mais champion la, champion laay bëre. Waaw, dañ koy jox cër bi moom rek. Mais géew ba li fay xew yëpp man maay diriger, maay def lépp.
Boy Niang ah.
Nee na géew ba la fay xew lépp mooy def lépp, mooy diriger.
Yaa ko wax de.
Déedéet, moom
Maa ko wax.
Yaa ko wax.
Champion laay bëre.
Waaw.
Yaa xam nga lu expliqué, champion bu mag la. Jox nañ ko cëram, jox nañ ko lépp. Mais maanaam géew ba moom li fay xew maay def. Bu soobee suñu borom.
Loolu de da koy wax ni ndax Boy Niang ñëwagul.
Reug Reug, li nga wax rëy na.
Boy Niang ñëwee di nga wax loolu.
May leen ko, may leen ko rek.
Reug Reug, li mu wax rëy na.
May leen ko mu soufflé, may leen ko.
Reug Reug, li mu wax rëy na.
Buñ la sonal, dawal concentré.
Nee na lamb ji la fay moo koy def.
Waaw, am na ci droit.
Nee na mooy xeex, mooy bëre.
Waaw.
Mooy def lépp.
Mooy def lépp.
Bàyyi leen ko, Boy Niang ngi ñëw. Jeex na, su ñëwee di ngeen dégg.
Te dégg naa am na feneen fi ngeen di waajal def face à face.
Waaw, mais Gaston Production structure la bu existe plus de 30 et quelques années. Ñi ko yor tamit, buñ ko mënul dañuy wax sénégalais yi mënuñu ko yor. Li ñu war mooy liggéey rek. Di gërëmaat suma doomu nday Makan Mbay. Ma ni ku ne am nga saabu, yàlla na yàlla defal jàmm.